Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboolem mbokk yi, man la seen mbokk Ibrahim Khalil Lo Al Ibnu. Canal bii di Ngabou TV dafa doon canal boo xam ne jàngale lislaam a ko tax a jóg. Suñ mbokk Ali Lo sos ko ngir mu doon loo xam ne dafay jot li njàngum lislaam. Man it mu jox ma ca wàll goo xam ne man nga ne sama canal la, ndax sama dars yëpp daanaka yi ci ëpp solo ci lay dox. Gis ngeen ko ci koor gi, ñoo ngi woon ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Lu jiitu koor gi ñoo ngi woon ci sarxu xilyatu taalibil ilm ak yeneen émission yiñ ci am yu bari. Canal bi nag damay sàkku ci yéen ngeen abonné ci ndax mu am doole. Bu ko defee njàngum lislaam mi fiy jaar mën a yaatu, mën a yaatu bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne it nag bëgg nga jàppalanteeg Cheikh Ali ci liy dundal canal bi, ndax day laaj ay internet, laaj ay matériel, yooyu yëpp, boobaa nga jàppalante ci ak moom, bu ko defee ngeen bokk tuyaaba ja. Loola it lu am solo lay doon. Ay numéro dana leen ko tegal yoo xam ne ku ca dugal dara moom Cheikh Ali moo cay jot. Bu ko defee loola ca lay jàppalanteeg, ca lay taxawale lépp lu aju ci internet baak la aju ca matériel ya muy soxlaak yépp rek mu ko cay mën a jënd. Kon ñoo ngi leen di ñaan ku ci mën a abonné, aboneel. Vidéo yi cay dox ku ko man di partager, partagel. Bu ko defee ñuy bokk tuyaaba ji. Jazakumullahu xayran, ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñ Boroom tabaraka wa taala day wax ci Alquranul Karim ne del fàttali ñi gëm Yàlla xew-xew yi nga xam ne xewoon na, yoo xam ne war nañ caa mën a jële ay bind. Mu ne loolee day ay kéemtaan nga ca ñeel képp koo xam ne kuy muñ la nattuy Borom bi, waaye kuy sant la ay xéewalam. Mu bokk ci bis yi nga xam ne ak xew-xew yi nga xam ne yeey nañu di ko fàttaliku jamono bu nekk, li xewoon ci weer wii di shahru Ramadan, ca 17 fan ca atum ñaareel ma ci gàddaay gi, nga xam ne at mooma lañ farataal koor. Kon day mel ne koor gi ñu njëkk a woor ci la xew-xew boobu am. Ñu boole ñaari mbir: koor tàmmuñu ko woon, waaye xew-xew boobee itam moo jëkk ci lislaam ci daje bu mag boo xam ne xare boo xam ne am na diggante jullit ñi ak yéefar yi, te mooy xaswatu Badr al Kubra. Moo jiitu ci xare yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne yu mag la, yi nga xam ne yu rëy la digganteem ak yéefar yi. Xare boobu am gum am solo, la ca nekk lépp di am njàng boo xam ne jullit ñi dañ koo war a teg ci seen kanam jamono bu ne, ndax xew-xew yooyu toujours day baamtuwaat. Moo tax Alxuraan dafa saxal lépp, xew-xew ba na mu tëdd lépp Alxuraan da koo saxal ci suratu Ali Imran ak suratul Anfal. Suratul Anfal daanaka mën ngaa wax ne lépp saar wi xare Badar boobu lay saxal ay xew-xewam ak la ca xew, ngir mu mën a nekk ay bind, ay waar ci ñi nga xam ne dañuy ñëw gannaaw saxaaba yi nga xam ne ñoo ko fekke woon. Ndax lislaam toujours continuité la. Xissa bu mu lay nettali rek am na loo ca war a mën a jànge, am na loo ca war a mën a jële. Loola mooy tax mu lay nettali lool. Xare Badar, buñ di tënk xissa bi ci gàttal lool, li ko waraloon mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne moo ki saxaabaam, waa Màkka yi ña gëmul Yàlla ñoo leen gundu xataal, xatal leen ba ñu génn bàyyi fa seeni kër, bàyyi fa seeni alal.
Lil fuqaraa al muhaajirina allasina uxrijoo min diyaarihim, uxrijoo, dañ leen a génne, min diyaarihim wa amwaalihim. Loolu nag moo tax bi ñu ñëwee Madina, dégg nag ne waa Makka yooyu at mu nekk dañ daan dajale seeni alal di wuti marchandise mu ñu dundee Saam. Xam ngeen ne Makka moom mbay amu fa, li ñuy lekk lépp dañ koy jëndi Saam. Kenn ku nekk da ngay andi li nga am, ñu daal di dajale ay gëléem yu bari jox ko ñu yore gëléem ya, am na ku ko jiite, ñu dem jëndi ay marchandise. Bu ñu ñëwee, kenn ku ne ñu jox la la cay sa wàll. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yégee nag ne seen njëgg moomu, muy seen karawaan boobu, dem na bay wàññiku, wàññiku na jóge Saam yor marchandise ma, Abu Sufyaan jiite ko. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ne leen waa Quraysh nga ne ak seen alal jee ñu yor, te lu ca bari ñi ngi ko jële ci la ngeen fa bàyyi. Kon nag day mel ne lee ñu yor Yàlla moo leen ko jox. Génn leen ngeen daje ak ñoom. Te génn ga itam nag suñu Boroom moo ko digle, moo ne ko kama axrajaka rabbuk, axrajaka rabbuk, Yàlla moo la génne, Yàlla moo la jox ndigalul génne, min baytika bil xaq, Yàlla moo la génne sa kër ci dëgg. Waaye nag lu baree baree bari ci ñi gëm Yàlla, génn googu taxul woon ñu bëgg ko lool. Wa inna fariqan min al muminin la kaarihun, ndax boobu waajaluñu ab xare, te jàppuñu te tam ne ab xare day am. Quraysh jamono booba état de guerre la ñu nekk ak jullit yi, moom lañ nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkuñu ci jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ànd ak 310 ak lu topp tuuti ci ay saxaabaam. Xare nag taxu leen a jóg, ba tax na sax waaju ñu waajtaayu xare, ngànnaay yoo xam ne kuy tukki da koy yor rek moom la yoroon. Jàppuñu woon ne itam xare dana am. Waaye Abu Sufyaan moom itam ci ak xerañam, ci renseignement yi mu doon wut, ci la demee ba xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na, mi ngi koy dogale si. Fekk na bi mu yëgee ne mi ngi koy dogale si te xamagul dana rawam déet, am na ku mu yónni Makka, nee ko neel waa Makka lu ñu gaaw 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 seen alal ji Muhammad dana ko jël moo ki saxaabaam. Waaye waa Makka yi nag ba kooku ñëwee yëgal leen loola, nga xam ne daf ko garaawal lool, dagg ay noppam, xus ay kawaram, yooxu ba ñépp génn. Mu ne leen Abu Sufyaan nee na bu ngeen gaaw, lu ngeen gaaw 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 rek Muhammad dana ko dogale. Ñoom ñépp nag ñu daal di génn, seen kilifa yu mag yaa kenn yëblewul, kilifa yépp dañoo daal di génn. Mat 1000 nit mat nañ ko, yor 100 fas ak 700 gëléem, génn nag di puukarewu, ànd ak rëy, di wane ne lii occasion la boo xam ne nag ci la ñuy yamalee lislaam benn yoon, faagaagal ko mu jeex. Moo tax Borom bi di leen mel ne wala takunu kallasiina xarajoo min diyaarihim, ba ñuy génn seen kër yi ñoom waa Makka, bataran, ci ak rëy lañ doon génne, wa ri'aa annaas, ak di wanew fu ñu romb rek nit ñi di leen seetaan, wa yasudduuna an sabilillah, bëgg a baare yoonu Yàlla, wallahu bima yaamaluuna muhit. Abu Sufyaan gannaaw bi nag bi mu yëgee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw, te moom booba raw na, weesu na fi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon a mën a kare, yónnee waat na Màkka ne leen bay boo ngeen toog, li ma doon tiit amut, Muhammad rëcc naa ko, duutuma mën a dogale, weesu na fi ma waroon a mën a dogale. Ñu daal réunion ñoom waa Makka, Abu Jahlin ma nga xam ne mooy seen kilifa daal di bañ ne déedéet, gannaaw waaj nañ ba noppi kay du ñu dellu li feek demuñu ba barab bi ñuy tudde Badar. Badar ab teen la, waaye barab ba yépp nag dañ koy tuddee Badar. Danañ dem ba foofa nga xam ne fa lañu waroon a dajeek moom, danañ fa am ñetti fan di rey ay gëléem, di jox nit ñi aw ñam, di naan sàngara, jigéen ñi di woy, ba arab yi bu ñu déggee ku nu déggati da nga nu weg ba kenn xalaatatul di jóg di nu jéem a dogale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñoom loolu lañ décidé, dañuy continuer, dañuy dem. Xam nañ ne xeexatuñu, waaye nee nañ dañuy dem wanewu, manifesté wu, wane seen doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xamee ne Quraysh ñi ngi ñëw te waaj nañu xare bu mag lañ yor, 1000 nit, te ñi jullit ñi moom 300 lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale saxaaba yi, waxtaan ak ñoom, rawatina waa Lansaar, ndax waa Lansaar juboo gi ñu amoon ak moom ba mu leen di fekk ci Madina, dañ ne ko woon danañ la aar ci li ñuy aar suñu njaboot Ci biir dëkk bi. Léegi nag xare bii nar a am nekkul ci biir dëkk bi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ne bootul mën nañ ne ko kat ñun kat jubóo gi ñu amoon ak yow lii bokku ci, lii bokku ci. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ashiru alayya yaa qawm, wax leen ma, wax leen ma seen xalaat yéen nit ñi. Bu ñu waxee rek waa muhaajiroon yi wax, mu waxaat loolu ba Saad ibn Muaz ne ko dafa mel ne nun nga ci jublu. Mu ne ko waaw, yéen laa ci jublu kay. Moom boobu mooy kilifa al aws yi nga xam ne mbooloo mu bari lañu ci waa lansaar. Mu ne ko man maa ngi wax ci tur waa lansaar yépp, Aws ak Xasraj ñépp laay wax ci seen tur. Maa ngi lay xamal ne boo àndoon ak noonu dem ba ca barab bi ñu tudde Barkul Ximaat, danañ ànd ak yow ba foofa. Barab bu sori la, barab bu naqaree dem la. Waxuma loolu, waaye sax boo bëggoon a xuus ak nun ci géej gi, danañ ànd ak yow xuus géej gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di bég ci wax jooju nga xam ne dégg na muhaajiroon yi wax ko, lansaar yi wax ko. Mu daal di wax saxaaba yi nag ne leen aywa dox leen, waaye na ngeen bég. Dafa mel ne maa ngi xool yéefari Quraysh yu mag yi, kenn ku ne fi mu nar a daanu, Yàlla mi ma koy wan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi bañ wàcc Badar, ñoo fa jiitu yéefari Makka yi. Bi ñëwee ci barab boobu, ñu daal di sakk siyaan ya fa nekkoon yépp ba mu des genn gi nga xam ne moom la jullit ñi di naane, te itam ñu def ko mu féete leen gannaaw, nga xam ne ñee moom bu ñu ñëwee duñ mën a am ndox muñ naan. Gis nga kon xare itam dafa am ay pexe. Bu ne rek jullit laa, Yàlla laa àndal, damay bàyyi noonu rek yépp dana baax. Déedéet, Yàlla dalaa joxam xel, dalaa jox ay pexe yooye da nga koy jëfandikoo ci lépp looy def. Ndax jullit ñi tey li leen gën a nasaxal rek mooy ñàkk a jëfandikoo seeni xel ak seeni pexe, jàpp ne moom lu xew gannaaw mbirum Yàlla la, nañ ko bàyyeeg Yàlla rek, nañ ñaan rek, nañ wàccee kaamil, nañ def fi dog, nañ def nangam. Déedéet, fii àdduna la, dafa am nu ko Yàlla tërale, nu muy doxee noo xam ne moom am na yoo xam ne du ci duggaat, jox na la ko ba pare. Yàlla lu mu la jox muy loo man, boo ko utilisé wul du la joxaat leneen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sàppeel saxaaba yi ni ñu war a jàkkaarloonte ak yéefar yi. Kenn ku nekk mu wax ci kilifa yi yéefari Makka yooyu ni diw fii lay daanu, diw fii lay daanu, ci ëttu xare bi di ci dox naan diw fii lay daanu. Wax nañ ne ba xare ba jeexee kenn weesuwu ca fam waxoon ne diw mi fa lay daanu, fa lañ ko fekk mu daanu fa. Ñaari kuréel nag daal di daje. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di ñaan, di ñaan boroomam nag, ndax gis na kuréel bu néew bii ak kuréel bu bari bee, ndimbalu suñu borom tabaaraka wa taala rek moo leen mën a dimbali. Muy ñaan di toroxlu ci ñaan gi, di xettaliku, di wax ne suñu borom tabaaraka wa taala, loo ma mës a dig ci ndimbal rek jox ma ko, ndax kat waa Xuraysh a ngi nii, dikk nañu ak seen alal, dikk nañu ak seenu rëy, te dara taxu leen a jóg lu may baare sa diine ji ba kenn duutu ci dugg, xeex ak sab yonent. Daal di wax ci saxaaba yi ne suñu boroom, kuréel bu néew bii di saxaaba yi, bu fekkente ne bàyyi nga ba ñu alku ñu faagaagal leen, amatul ku lay jaamu ci kaw suuf, ndax ñoom rekk fi mu ne ñoo fi jaamu Yàlla ci kaw suuf di ko wéetal. Bu ñu jeexee kon ay bokkaalekat ba nga fi des. Suñu boroom nangu ñaan ga, wàcce ndimbalam, daal di wàcce ay malaayika yoo xam ne ba ñu ñëwee ca la ñële daal di nërmeelu, ca la ñu daal di am defet. Suñu boroom ne wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Yàlla dimbali na leen ca xare Badar, dimbali na leen te booba ñu néew doole ngeen. Kon nag fattaqullah la'allakum tashkurun. Ba xare ba jeexee, rey nañu ca yéefar yi 70, jàpp ci ñoom 70 prisonnier, te jullit ñi moom 14 rek ñoo ci shahid. Gis ngeen ne kon loolu ñoo xam ne 1000 lañ, ñu rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, jullit ñoom kenn jàppul ci ñoom kenn. Te jooyu ñu rey ci yéefar yi am na ci 24 yoo xam ne ca seen kilifa yu gën a mag ca lañ bokk. Ñu daal leen di sànni ña ca dee ñépp ca kàmbug Badar ga. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàññiku jóge Badar gannaaw boo xamee ne am na fa ñetti fan, mbir ma yépp ñetti fan rek la diire, daal di dellusiwaat Madina, ñu indaale prisonniers ya nga xam ne ñoom lañ fa jàppe. Mbokki jullit yi, xare bii di xare Badar, li ci nekk ci ay bind ak i waar yu bari la lool, yoo xam ne jullit ñi dañ ko war di yóbbuloo. Ndax jullit ñi lu bari ci seen histoire yi jàlloon, loolu dañ koy jàppe ay miracle, jàpp ne ñooña daal kenn mënta mel na ñoom. Dëgg la, xëy na mënee sut a yegg fañ yegg, waaye nag teewul warees naa jéem la ñu jéemoon. Nii jullit ñi nasaxe tey Seeni noon not leen, yilif leen ci jamono bu nekk, ci barab yépp. Li ko waral rek mooy bàyyi gi ñu bàyyi roy gi ñu waroon a roy ci saxaaba yii, ndax kat booba ñoom it nii lañ leen ëppee doole booba. Bu ñu nasaxoon kon yëfar yooyu ñoo leen di yilif. Waaye la ñu néew néew ab lim, la ñu néew néew ay ngànnaay, dañoo wàkkeerlu ci Yàlla, jàkkaarloo ak ñoom. Xare boobu mi nga amoon ci Ramadan, te mooy li gën a métti. Da ngay dégg sax nit ñi bu dara méttee ñu naan dana mel ne Badar. Fekk na Badar nag moom benn xew-xew bu mel ne mën a mel ne moom amaatut moom, waaye dañuy wane rek lu rëy la. Kon da nga ci yëgee ne kon weeru koor du weeru yàccaaral, du weeru baylu ko, waaye weeru liggéey la, weeru muñ la, weeru jihaad la, weeru lépp loo xam ne fekkoon na la nga di ko def ci lu baax, da nga ko war a yokk. Ndax xare yi lislaam yi li ci ëpp ci xare ci weeru koor la amee. Ñaari bel ci liñ ci mën a jànge mooy ne ndimmal moom lépp ci loxol Yàlla la nekk, moo koy jox ku ko soob. Saxaaba yi waajuñu woon pour xeex, yoruñu woon it ay ngànnaay yu doy pour mën a jàkkaarloo comme noonu, waaye ba ñu dëggoo seen diggante ak seen boroom, topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla wàcce ndimbalam. Laqad nasarakumullah, nasarakumullah, Yàlla moo leen dimbali. Ñetteel ba, li nga xam ne dana jóge ci xare bi am diggante alxaq wal baatil, diggante dëgg ak neen, moom jamono bu nekk ab xare fii nekk ba ba àddunay tukki. Ndax alxaq mooy fii suñ boroom wàcce yonent yi andi ko, baatil mooy li nga xam ne moom la fi Iblis di tasaare. Moo tax ba muy wàcce Aadama daf ne ko: qul nahbitu minha jamian baadukum li baadin adu, baadukum li baadin adu. Adaawa googu day continuer ba faw, xisbullah ak xisbu sheytaan. Waaye xare boobu kenn du ko natt ci ay nattukaay limub ay nit wala limub ay ngànnaay. Dëgg la, nañ dajale ci ay nit, tàggat leen ci xeex luñ man, wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, na ngeen leen waajal lu ngeen man ci mastataatum la la wax, la ngeen mënut moom Yàllaa ko yoral boppam, waaye lépp lu ngeen mën ci kàttan nag def leen ko, loo man rek defal ci waajal jaamaarloo ak ñooñu nga xam ne dañuy jéem a gàllankoor diine. Waaye nag bu ñu néew ab lim wala ñu néew matériel, néew ay ngànnaay, ba tax nag ñu jàpp ne kon ñemewuñoo jàkk, waruñoo jàkkaarloog ñële, jàpp ne lépp matériel la. Déedéet, boo defee li nga war a def, la ca des suñu borom tabaaraka wa taala, la nga mënut moom moo koy defal boppam. Ndax walillahi junuudu samaawaati wal ard, Yàlla lim yor ci ay soldaar kenn xamul nu mu toll. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, soldaaram yi moom rek moo xam ne ñu toll. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne kam min fi atin xalilatin galabat fi atan kasiratan bi isnillah wallahu ma assabirin. Bari waa ne kuréel bu néew lool gañe kuréel bu bari lool, waaye nag ci ndigalul Yàlla ak seen ngëm Yàlla ak seen wakkiirlu ci Yàlla ak seenu muñ, wallahu ma assabirin, loola moo ko waral. Ñeenteel ba ci liñ ci mën a jànge itam mooy ne njiit ak fu darajaam mën a toll daa war di diisoo ak ñi nga xam ne ñoom la jiite. Ndax njiit daraja mënta weesu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkub yonent. Teew suñ boroom daf ne ko wa shawirhum fil amri, del diisoo ak ñoom ci mbir mi. Ndax nit ki soo ko ci boolee mu joxe ci xalaatam, engagement day gën a dëgër, day yëg ne lii ci la bokk. Waaye su fekkee ndigal luñ ko jox rek la mu ànd ca, te mën naa am moom bu doon mooma du demee nii, loola ak cawarteem day des, lu mu ca gis danaan bettuma woon. Waaye buñ ko ca boolee nag waxtaan ak moom mu joxe xalaatam, buy dugg ca biir day jàpp ne du dugaluñ ko ci, waaye moo ci dugg, moo ci dugal boppam. Moo tax mu ne ko deel wa diisoo, soo dogoo nag fa tawakkal ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbir yu rëy yi daan xew yépp da daan diisoo saxaaba yi. Xare Badar bi dafa diisoo, xare Uhud dafa leen a dajale diisoo ak ñoom, xaswatul xandaq dafa leen a dajale diisoo ak ñoom. Juróomeel bi liñ ci mën a jànge itam mooy ab jullit boo xam ne ngëm Yàllaam dëgër na, dafay gaaw a adopté wu ci situation bi nga xam ne moo bees. Xam nga ki nga xam ne dafa jàppoon ne alal lay jëli, jékki-jékki situation bi soppiku, mu daal di nekk ab xare. Foofu il faut nga adopté léegi, nekk nit koo xam ne pare nga pour xare. Pare boobu nga xam ne dafa war a gaaw adaptation boobu, loolu jullit bu ngëm Yàlla am dëgër, nu situation dikkee rek du ko bett, du ko bett. Ndax jullit ñi bokk na ci li ñuy laye, dañ noo bett, wala dañ noo ëpp doole, wala dañ noo ëpp ay ngànnaay. Yooyu yëpp xare Badar wane na ne yooyu kontut. Bu fekkente ne jullit ñi fa ñu war a egg ci niveau ngëm Yàlla ak wàkkiirlu ci Yàlla, seen niveau egg na fa, yooye bu boobaa du nekk loo xam ne luy kont la. Suñu boroom tabaraka wa taala ne istastaqiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Maanaam juróom-benneel bi mooy Doomu aadama bi nag, lu mu am am ak njàmbaar ak lu mu am am moyen, dafa war a nangu ak ñàkkam ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala ak néew dooleem, ndax loolu ci ubudiya la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak li mu doon xam lépp ne ndimbalu Yàlla dana ñëw, teewul nag daf doon ñaan, di ñaan, di xettaliku. Ci daraje ñaanam googu ak xettalikoo googu, ci la suñu Borom tabaraka wa taala wàcce ndimbalam ne istastaxiisuuna bi rabbikum. Kon ndeke def gi ñu ko def baax na ci ba ngeen xettalikoo seen borom. Moo lay xamal ne kon xettaliku duñ ko def ci kenn ku dul suñu borom, te yonente baa ngi fi, waaye kenn newul ne yonente bi xettali ñu, waaye yonente bi ci boppam moo doon xettalikoo boromam ànd ak saxaaba yi. Istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, ne leen anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin, danaa leen tëbb, danaa leen dolli renfort junniy malaayika. Malaaka yi nag nee na wa ma jaalahu llahu illa busra. Malaaka yi dañ ko doon gis rek ngir dale ko xel, waaye nee na ndimbal la nekkul ci malaaka yi. Wali tatma inna bihi qulubukum, seen xel mën a dal bu ngeen gisee malaaka yi, ndax jullit ñi moom doon nañ gis malaaka yi, waaye nag yéefare ñoom gisu leen. Wa man nasru illa min indillah. Bu leen jàpp ne mukk ne malaaka leen dimbali. Gis nga Yàlla toujours lépp luy tax jullit bi bëgg a bàyyi Yàlla rek, bëgg a baasa ci leneen, daf koy dindi. Yebal na fay malaaka, waaye nag nee na bu leen jàpp ne malaaka yi ñoo leen dimbali. Wa ma jaalahu llahu illa busra wa li tatma inna bihi qulubukum, waaye wa man nasru illa min indillah. Ndimbal le moom ci Yàlla dong la jóge, ndax su amee beneen xare kon te gisuñu malaaka bootu dañ naan kon tey du baax ndax malaaka ñëwut, bëgg a dépendre ci malaaka. Borom mi ne déedéet, malaaka ñëw ak malaaka bañ a ñëw, ndimbal la ci Borom bi tabaaraka wa taala lay jóge. Wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Kon nag mbokk yi, weeru koor saa yu ñëwee rek war nañoo jàngataat xew-xew bii di xare Badar, jël ci ay bind te xam ne jullit ñi suñ ko defoonub yóbbal, lu bari ci néew doole gi ñuy dund ak nolet not gi leen seeni noon di not, lu ci bari dana teggi ko nam ko teggale woon ñële, ndax noonu lañ néewe woon doole, noonu lañ néewe woon ab lim, néew ay ngànnaay. Waaye bi ñu àndeek ndimbalul suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo yilif lépp, ndax wa ma min dabbatin fil ard illa huwa axisun bi nasiyatiha, amul dara luy dox ci kaw suuf lu dul ne suñu Borom tabaraka wa taala moo jàpp ci cembar gaam, maanaam moo koy wammat, ku gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla. Kon nag lu mu ca namm mu am rek, loola mooy am. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.